Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu ko defee à chaque fois. Alors tey fi ñu ñëw nii, fii mooy Parcelles, fi nga xamante ne foofu la ñu reyee Kiné. Kiné nag, ñu gën ko xamoon ci daan daan dooleem, ñu liggéeyee Pikine ci multiservice yi. Alors démb ci 20 heures foofu lañ ko fekk, agressé ko. Am na ñu naan dañ ko doon jam, am na ñu naan dañ koo rey, mais effectivement bu ñu duggee laajte ñi nga xamante ni moom dañ ko jam. Mu nekk li nga xamante ne lu ñaaw la, nga xamante ni képp ki nga xamante ni nit nga rek, yaakaar naa ni dina jàpp. Te lu gën a tax affaire bi gën a diis mooy que ni dafa nekkoon ci état de grossesse 6 mois. Alors du ma def loolu, ànd ak sama cadre Ali dugg fii, ñu gis ci réaction yi yaayam ak ay magam ak ay rakam bu ñu yëgee affaire bi moom naka la leen liggéeyee aca Ali.
Sama doom ji ak maa noppal ak sama doom ji féete ma fu ne, sama doom ji féete ma fu ne ak man rek. Maa ngi xëy del si wut. Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Doom ji, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Doom ji, Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Waaw, bi ñu ko yëgee dëgg-dëgg métti nañu, parce que xibaar bi mu rotee ci man, bàyyi ko ci borom këram, mi ngi woon Tiwaawan, woo ma ay 22 heures, wax ma ko, maa ñëw fii ci kër gi joxe xibaar bi papaam. Ndax itam biñ koy takk di ko ñaan, lépp ci sama loxo la jaar ci mbaaxu Yàlla. Ndax itam pap borom këram xam ne ñoo bokk daara ja, ba tax bi mu xamee ne maa ngi fii Parcelle dëkk ak ñoom, lépp lu mu ci doon wax rek ci sama loxo la ko jaar. Moo tax bi xibaar bi agsee, mu wax ma ko, ma ñëw waxtaan ak baayam, xamal na ko ay la yéwoon daal. Ana soxna kii ne ma wàccagul, ndax léeg-léegi bu doon wàcc borom këram, léeg-léegi bu ñëwee Dakar da koy fekki ci këram ca néegam, waaye agseegul. Ma ne ko ah, dafa mel ne que daal jot naa xibaar ni kii ne daal dañ ko agressé fa mu doon liggéeyee, ba dafa mel ne daal ñàkk na ci bakkanam. Baayam it dal lool, mu dal. Après mu bëgg dem, ma ne ko noo yow toogal, ma dem ànd ak waa kër gi, ay frère am, ñu assisté ko. Def nañ fa 3 heures de temps, fekk fa commissaire u police u Pikine ak ñam àndal sapeur, macha Allah. Ñoom it ñu ngi leen di sant baax, ñu ngi def it ñoom liggéey bu mucc ayib. Jël nañ seen temps lu tolloog 3 heures de temps ou 4 heures de temps sax, ñu def liggéey bu mucc ayib. Te ñi ngi am yaakaar ni incha Allah liggéey boobu dina am poursuivre, dina am suivi ci wane ni ñi jëf-jëf ji ñaaw ji, incha Allahu Yàlla dana leen wane de. Te bu ñu leen wanee la war ca ñoom moo ñu faagaagal leen wala ñu fitnaal leen, naqaral leen ba ëllëg lii dana jeex ci Sénégal. Ndax lu nu mel dafa bëri ci jaaduwul. Te ki ne dafa jógoon ngir liggéey, di liggéey ci xaalis gaa jàppoon mor sa ñaamoram. Dëgg-dëgg nga jékki-jékki rek ñu ne rey nañ ko ci anam boo xamante ni du anam bu rafet. Kooku képp kuy jullit naqaru na ko. Te itam nañ ko fitnaalee, nañ ko reyee ci ay jam-jam. Boo ko gisee sa yaram day daw. Du lépp la ñuy wax, ndax itam ñun dañoo jàng sharia, xam ni ki faatu da nga koy suturaal. Du lépp la ñuy wax, waaye daal jël nañ bakkanam ci anam boo xamante ni rafetul ci dëgg-dëgg. Dañuy ñaan rek Yàlla na mottali ko ak ndoom àjjana, te am nañ ci yaakaar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaan waajur, di sant Yàlla bu baax a baax, di ko santaat, di xam ne Yàlla moom li mu namm kenn mun ci dara. Moom moo ñu ko joxoon te yóbbuwaat na ko, mais metti na trop ba fi metti yam, metti na. Man bi ma ko yëgee dama tiit, ndax dama dem koy tëdd, mais depuis 22 heures ba léegi nii xool mënumaa nelaw, nelaw ma. Maa ngi jógee ba côté Gambie pour rejoindre, maa ngi doog a yegg si nii. Mais bi ma ñëwee affaire bi metti na ma trop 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 trop, ba ci kanam Yàlla metti na ma trop trop, waaw.
Alors mu nekkoon sa rakk, tey lan nga ñu mën a wax ci moom? Parce que fu ñu dem benn naan nit ku baax loolu, nit ku bëggoon liggéeyam.
Waaw, dëgg la. Xam nga moom sama rakk la, maa ngi moom ñoo bokk papa mais bokkuñu yaay. Mais boo gisee da nga naan ñoo bokk ndey ak baay, c'est parce que chaque jour ñooy ànd, ñooy nekk. Sama complice la, sama xarit la, sama conseiller la, sama lépp la. Jàng na fi mu war a jàngee ba def bac, def plus 3 ans, jàng na Alxuraan, paa bi jàngal na ko Alxuraan, macha Allah. Amuñu loo xamante ni moom la ñuy tiit ci moom ci cadre boobu. Jàng na xam-xam, jàng na Alxuraan, te nit ku jullite la woon, taalibe ma Abdullah. Démb rek ay 15 heures Mi ngi dafa mel ne day tàggatoo, dugal benn statut boo xam ne Ma Abdou la ci dugal. Mais nag loolu la Yàlla dogal, dañ sant Yàlla rek, sant Yàlla te xam ne loolu la Yàlla dogal. Yàlla moom bu soxlaa képp ku mu ci jàpp sax da ngay ñàkk. Waaw, métti na trop nag, métti na. Ñi nga xamante ne bokk ñoo ñoom dara sax da leen met sàkkantuma ak ñun ñii nii. Waaw, métti na trop trop.
Alors nga xam ne ñu fi yow ñu xëy rek fekk la sa kër nga génn àdduna, métti na. Ensuite ñu boole nga fekk la fi ngay daane sa doole, rey la aussi tamit, nga nekkoon ci benn état bi grand, loolu métti na trop.
Waaw, métti na, dina métti ci ñun, waaye tamit dañuy delloo suñu xel ci Yàlla. Jëkkëram tamit buñ ko fàtte, affaire bi dina métti ci moom, ndax fii lañ ko mayee, paa bi fii la ko mayee, ñi ko may ci famille si Tiwaawan la waroon sëy sax, Tiwaawan la waroon sëy. Mais tamit li Yàlla dogal, xam nga kenn mënu ci dara. Métti na bu fi métti yem, mais mënuñ ci dara, mënuñ ci dara, dañu muñ rek, muñ rek. Lu ñu mënta wax ba bëgg a dee ak jooy yëpp mënu ko faj. Dañuy sant Yàlla te xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, métti na trop ba métti fu métti yem, billaay wala, ndax xaritu ñëpp la, amul xaar ma Yàlla ci kenn. Billaahi, lu mu liggéey bu ñëwee da jox papaam wala yaayam ak xale yu ndaw yi. Billaahi, boo ko gisee, boo ko fekkee, ñun ñii sax bu ñuy football depuis xale ba léegi, des fois sax day ñëw ci terrain bi, nee na day football, lu ñu def da koy def. Kon ça veut dire que kooku maanaam alalu Yàlla la daal, am naa Yàlla moo ko soxla woon rek mu jël ko.
Bàyyi woon na fi ay bant wala?
Non, bi mu def ci léegi même pas 2 ans, 2 ans amagul bant, en état de 5 mois la nekk. Peut-être nag Yàlla loolu la bindoon ci destin am, ñu ne dina am, mais sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Maman Soxna, ñu ngi leen di la ziar.
Waaw, maaleykum salaam. Na ngeen def?
Alors ginnaaw bi ñu la jaalee ki nga xamante ni moom mooy Kiné, alors dem ñu fekk fi nga xamante ni foofu lay liggéeyee, ñu agressé ko, jamate ko, jël li nga xamante ni moom moo nekk ci moom pare rey ko. Alors maman, bi nga yëgee loolu, ndax nga ko dundee?
Metti. Tey suñu kaw la dal. Tey fii la dal, Parcelles la dal. Pikine la doon liggéey, waaye Parcelles la dal, ci sunu kaw la dal, ci sama biir njaboot la dal. Metti na. Justice bu Sénégal na def liggéeyam, nañu saytuwaat lii. Yomb na dund ay at di liggéey, daan sa doole, sa ndey di la xaar, sa baay di la xaar, sa famille di la xaar, benn samba booy rey la nii ci lu dul dara. Yàlla mu dal ci kaw nit sax dafa metti, sàkkantuma ak lu doomu aadama def.
Ba pare yaa booy, li gën a métti ci affaire bi mooy que ni nga ko fekkee mu nekk état de grossesse, ñu rey ko, jël mu nekk ñaari bakkan yi nga xamante.
Société la ñu laal tey, société la ñu rey tey. Jigéen société la, ah, société la ñu rey. Moom ak ki nekkoon ci moom ak keneen ak keneen, ñëpp la ñu rey. Ñëpp ay victime lañ tey. Famille bi mu bokk ñëpp ay victime lañu, dëkkandoo yi ñëpp ay victime lañ. Ku dëkk Parcelles ak keneen kuy yaay rek am nga loo yëg tey. Dafa metti, dafa metti. Kër gi rek, état bi fi nekk nii mun na am moom agressé wul kooku rek, mën na am mu reyaat ñeneen, te lépp ci benn cause de mort bi la. Kon président Macky Sall na dogal nag loi bu bees, ku rey ñu rey la. Rey dafa metti.
Ah, métti rek, métti. Koo xam sœur boo xamante ne avant-hier guddi gi yéen a nekk ba minuit, ku ne tëdd, nga wàcc dégg ñu ne rey nañ ko, dafa lu métti quoi, métti trop moom vraiment. Comme que nit ñi ñu ko déggee, xam ñun fekkewuñu fee bi, comme rumeur yi gars yi am lañ am rek, mais comme que fekke wuñ ko, li si dégg lañ ci am quoi. Vraiment métti, métti trop moom, vraiment métti vraiment.
Alors ñu gis que ni yow jege nga ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi, lan nga ñu mën a wax ci moom, moom nan la dëkkee noonu ak yow?
Xale bu jigéen bu baax boo xamante du sigi xool nit fu mu nekk, kenn ngeen kafree, ni ku baax, musta dépassé kenn, vraiment ni ku baax koo xamante daal ñàkk nañ ko raq boo xamante ne moom gëmu dañ ko amati suñu àdduna moom vraiment moom, waaw, dina ko baax moom.
Alors moom nan la dëkkee woon nag famille bi ak kër gi?
Baax, yaru, doo xam ku mu bokkal ndey ak baay, ku mu bokkul, ñëpp la respecté, ñëpp la jox cër, ñëpp ñun lay toogal, ñun ñuy góor ñun lay fréquenté ba heure tëddi mu dem tëddi. Vraiment moom ku baax, perte nañ ku baax koo xam ne moom gëmadi dinañ ko amati moom, vraiment moom métti na trop moom.
Aussi tamit ñu bari ñi ngi wax que ni sécurité amul. Yéen tey jii la ci yéen a xam ne yéen dëkkante ak moom tey, ci lan ngeen war a dox pour nga xamante ni ñu gaaw def enquête bi, parce que lii dafa garaaw?
Waaw, xanaa métti rek, am métti. Xam bu ñu doon fajal suñu bopp kon demee comme dëkk bi am na yoon nag na taxaw dimbali ñu, ndax lii métti na trop. Lii ku kenn xamul ndax mu lu métti quoi, vraiment moom. Ndax dëkk bi man sécurité da ngay rey, nga koy dégg comme kuy foyee ndox. Métti na quoi, vraiment moom métti trop.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people.
Sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.